Waaw, xam nga, jigéen moom doomu aadama la rek, waaye doomu aadama bu Yàlla dooleel la, ndax ñun rek la génne wax ak ñun ci ñun jullit ci suratu Nisa. Loolu rek am na lu mu wane.
Bu baax.
Ah, jigéen itam, booy xool, ñun ñooy moteuru société, ñun ñooy cëslaayu société. Damay faral di wax ne jigéen bu jagee, société ba jag. Bu jigéen jàddee yoon, société ba jàdd yoon. Jigéen partenaire góor la. Jigéen mooy jur, jigéen mooy yar, jigéen mooy organiser. Loolu lu ñu Yàlla def ci ñun la. Lu tax ñu war ko wutal bés nag? Xëy na doxinu àddina moo dem ci yenn société yi ba ñu foog ni jigéen dafa xaw a néew doole, alors que penc mi lu fi jag, jigéen a ko jagal. Baal leen, mais góor ñi yàq rek lañ mën, ci yàq la ñu gën a mëne.
Ak ñu ko mën, yàq rek lañ mën.
Waaw, ci yàq la ñu mën. Jigéen nag, xam naa ni ci la Nations Unies yeeg ñoom soxna Ndiaye mi ma ko gën a xam ne ah, nañ leen delloowaat njukkal, daal di choisir le 8 mars. Delloo ko njukkal nag du delloo njukkalu wax rek, c'est une façon de dire à la femme: yéen a fi ne. Maintenant, est-ce que jigéen ñi comprendre nañ ko noonu? Lan mooy suñu rôle ci société bi? Lan la ñu war a def ba société bi tey? Est-ce que ñun comprendre nañ ko noonu? 8 mars nag, man lu ma d'accord la, mais xëy na d'accorduma ci, d'accord naa ci. D'accorduma ci benn anam, parce que bi ñu koy célébrer ba léegi, il y a certes des avancements, mais dafa des lu bare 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 bare. Xëy na benn bi ci ñun la, parce que on n'a pas encore compris suñu rôle, on n'a pas encore compris lan mooy suñu doole, parce que am nañ ko. Li tax d'accord naa ci aussi mooy des fois société bi, il faut ñu rappeler leen ni hey, ñun kat ñoo fi ne, boole leen ñu ci mbir mi, ndax mbir mi boole ñu ci boolewul du dox. Ndax kër bu góor kese kese yor, wala bureau bu ay góor kese kese nekk, wala feneen tool bu ay góor kese kese yor, amaan na du ñu naan ndox, ndax ndox ñi jigéen na koy indi. Kon nag des fois dana baax ñu rappeler à l'humanité entière, rappeler leen ne leen ah, jigéen ñaa ngi ci, boole leen ñu ci mbir mi. Kon nag je crois que 8 mars, ça se justifie d'une certaine manière, mais peut-être qu'aussi ça se justifiait pas su fekkee ni woon doxal nañu la ñu war a doxal. Ah, man loolu laa gis.
Macha Allah, macha Allah.